Tere loolu ba dema ci Alxanafiya, Cheikh Mouhamad Birkabi ci téeram ba mu tuddee Tariqatul Muhammadiya, volume 1, page 294, mu wax ne: wa man qaala inna Allaha jismun laa kal ajsam allati tatarakkabu min ajzain wa kaana laha tuulun wa ardun wa umqun, fa huwa mubtadi'un li adami wurudi shar' wa li ihaamihi al jismi al manfi. Képp koo xam ne Yàlla ci boppam koor la, yaram la am, waaye nag bokkut ak sunu yaram yi ñun nga xam ne day composé woo benn mu doon lu gudd ba mu doon lu yaatu, kooku am mubtadi la. Ndax kat baatub koor ci boppam mës rot ci Alxuraan ba ci sunna ñu koy askan la suñu borom, waaye nag taxul mu doon ku ñu takfir. Waaye nag da ca teg ne wa hada innama la yakunu kafiran ida lam yuthbit shay'un min xawaasil jism kal xayz wal jiha. Bu fekkee nag la nga jublu ci Yàlla koor la, nga jublu ci ne Yàlla ka daa am ci barab bu mu nekk carrément, wala boog dafa am fu mu féete, wala boog li nga gis ci yaramu doomu aadama noonu la mel, boobaa moom ku ñu takfiir nga, boobaa doonatoo jullit moom. Ba ñëwee ci Maliki yi, ba demee ci Xasiidu Sawi ci ala Sharhi Saghir, volume 4, page 432, moo nekk xawlihi jismun mutaxayiz aw kal ajsaam, wa amma law qaala jismun laa kal ajsaam fa huwa fasiq. Ba tey boo waxee ne Yàlla ci boppam dafa am fu mu nekk, barab bu mu nekk, kooku du jullit. Bu dee Yàlla nag koor la, waaye koor bi mu yor bokkut ak suñ koor yi, kooku moom kàccoor la, mooy day topp bida. Ba doo ci Ash-Shafi'iyya ci al-Muhit wa Az-Zarkashi, volume 8, page 280, wax ne wa amal muxtiu fi l usul wal mujassima fala shakka fi ta'thimihi wa tafsiqihi wa tadlilihi wa ixtulifa fi takfirihi. Képp koo xam ne nii dangaa taggi sim Yàlla ne Yàlla kat dafa am koor, koor bu mu yor moom mi def ñoo ko bokkale bàyyi mel noonu, kooku moom kenn sikk sakkawul ni ku def bàkkaar la te ku kàccoor la. Boo dekkee ci Alxanabila, ba demee ci Nihayatul Mubtadi'in bu Ibn Hamdan, volume 1, page 31, moo wax ne wa man shabbahahu bi xalqihi faqad kafar, nassa alayhi Ahmad wa kada man jassama aw qaala jismun laa kal ajsam. Nee na Ahmad ci boppam moo wax ne képp ku wax ne Yàlla mu bindeef ñoo bokkale cër sangam ba nangam, na xam ne génn na ci diina ji moom. Boo ne nag Yàlla daa am yaram waaye bokkut ak suñ koor yi mu yore, loolu ba ab kàccoor nga, moo koy topp bi da. Léegi dafa am ci kuréel yi, kuréel yoo xam ne dañu dugg ci ahlu sunna wal jamaa, wala bokk ci kuréel yi diina ji ci lislaam, ay kuréel yoo xam ne leen xamee ci tajisim Yàlla. Bari ko ci ashia, lu mel ni alhashimiya nga xam ne daanaka mat nañ six kuréel daanaka. Boo seet kuréel ga ci gën a siiw mooy alhishamiya. Ñaari Hisham yëpp mooy Hisham ibnul Hakam ak Hisham Ibnu Salim al Jawalixi. Daanañ wax wax yu ñàng ñàng ci suñu borom, ne ko al Ash'ari leer ca maqalaat. Am na it alkaramiya, di kuréel goo xam ne ñoom dañuy wax ci Yàlla lu ñaaw ñaaw. Seen njiit mooy Muhammad ibn Karram. Noonu la nga fekkee ci murji ay ñoom it dandi xeet, ndax am nañ muxaatiliya. Muxaatiliya boobu Muxaatil ibn Suleymaan moo leen jiite. Am na ci beneen xeet boo xam ne Daawud Jawari bi moo leen jiite. Léegi nag kuréel yi seen tur yi doo koy dégg, waaye nag du caagi na jëmmee xalaat ba daa deñ. Xalaat bi ba léegi mi ngi am, ba léegi am na ñoo xam ne dañoo gàddu xalaat bii nii. Ñooñu nag mooy ñi doy waar ci Xanaabila yi, te daanaka jamono ji wahabis yi ñoo leen fi taxaw daanaka booy seet. Boo delloo nag ci quatrième siècle, da ngay fekk Barbahari yi moom bokk na ak seeni kilifa. Noonu nga fay fekkee ku mel ni al Ahwazi, moom waxoon na ne yonent bi ci boppam, yonent bi gis na Yàlla, Yàlla war ci gileem. Yàlla, yonent bi gis na Yàlla ca Mina, Yàlla war ci ak gileem. Xam nga loolu wax jóg amut. Loolu Boo demee ci seeru gis na Yàlla ca Minaan, Yàlla war ci ak gileem.
Fu mu ko gis?
Loolu kii maa boo demee ci Siyar A'laam Nubala, Imaam Dahabi ci volume 18 bi, page 6, da nga ko fekk. Léegi nag ñoom ñii di wahabis yi ak seen maam yi ñu rey dañoo dëppoo ci ni lépp lu Yàlla mel boppam ci Alxuraan, moo xam tànk lay junj ba loxo bàyyi mel noonu, dañuy jàpp ne dëggantaan la, dëggantaan la. Moo tax ba demee ci dafa subhi tashbih bu Ibn Jawzi ci Volume 1 page 95, da nga gis mu leen di yedd. Naka noonu ba demee ci At-Tabyin bu Ibn Asakir, da nga fekk mu leen di yedd. Même ba ci Seexal Islam Ibn Taymiyya sax, li mu doy war lépp, ndax borom xam-xam la, waaye nag am na tarxiis. Ba demee ci Majmu' Fatawa volume 20 page 186, day wax ni wa fil hanbaliyati aydan mubtadi'atun wa in kaana al bidaatu fi gayrihim akthar wa bidaatuhum ghaliban fi ziyadati al ithbat fi haqqillah wa fi ziyadati al inkar ala muxaalifihim bi takfir wa gayrihi. Nee nag am na ci Xanaabila yi ñoo xam ne dañuy def bidaa, mooy dañuy jekki saxal la Yàlla loo xam ne saxut, wala bokk ñu takfir koo xam ne dafa wuuteeg ñoom. Te loolu mooy li nga gis ci wahabi si daanaka booy seet. Lan nag li ko waral mooy dañoo wuuteeg salaf saalix. Salaf saalix fan jaaroon seen manhaj dañ cee wuuteeg moom, ndax am na ci salaf sax ñoo xam ne ndax xaw na nga jege salaf wala bokk salaf lañ bokk, da ngay fekk ñu xaw a jeng ñoom tuuti. Te ñoom wahabi si dañuy faral di sukkandiku ñoom, ku mel ne Usmaan ibn Saïd Daarimi. Moom ba demee ci téeréem bi, ba demee ci Ar-Radd ala al-Mirrisi volume 1 page 215, day wax ne li anna al-hayya al-qayyum yaf'alu ma yasha wa yataharrak idha sha wa yanzilu wa yartafi. Nee na Yàlla ci boppam bu ko neexee mu yëngatu, bu ko neexee mu dal, bu ko neexee mu jógee fii dem fële dégg di wàcc. Loolu xam nga ni wute naag papa salaf salih. Waxaan nañ ne waqad balaxana annahum xiina xamalu al-arsha wa fawqahu al-jabbar fi izzatihi wa bahaa'ihi da'afu an hamlihi wastakanu wa jathaw ala rukabihim hatta luqinu la hawla wala quwwata. Nee na malaaka yi bi ñu gàddoo Yàlla, Yàlla toog ci kaw aras, Yàlla dafa diis ci ñoom ba ñu goor, ba ñu goor. Xam nga Yàlla nga Yàlla toog ci kaw, mu diis ci malaaka yi, malaaka yi goor, loolu kenn xamul lu mu doon. Te Ibn Taymiya li nga mooy Ibn Taymiya daana, te Ibn Taymiya daana dénkaane téere bi, daana wax ne téere bi da leen ko jàng, fonk leen ko. Ba demoon ci maa juyusul islamiyya bu Ibn Qayyim ci page 143, day gis mu wax ne Ibn Taymiya daana dénkaane ñu jàng téere bi. Xam nga téere bi moom fi la ci nekk baaxut. Nga dellu ci Ibn Taymiya mi nga xam ne nag mooy seen kilifa daanaka booy seet ci wàll gi, ñu bëri daanaka moom la ñu roy. Moom boo demee ci talbi bayaanu talbisil jahmiya volume 7 page 358, moom saxal na ne Yàlla, yonte bi boppam gis na Yàlla, te ma ngi koy gis ci melaw xale bu góor la ko gisee. Yàlla xale bu góor la. Loolu wute nag li salaf nekkoon dëgg Yàlla. Noonu nga fekkee tiwa jiri di bokk ci salaf yi, moom it bu demee ci aqidatu ahlil iman volume 1 page 40, bi mu sarx ci xadiisu nit booy xeex ak moroomu doomu aadama na wattandiku kanam ga, ndax kat Yàlla daa bind doomu aadama ci na mel. Def ni wa hada nassun sarixun fi anna Allaha taala xalaqa aadama ala suratihi. Ne lii day tekki ne Yàlla ci boppam ni doomu aadama mel noonu la mel. Def téere bi boo delloo ci page 60, def da nga fekk mu rotal fa benn asar boo xam ne day wax ne Yàlla dafa bind aadama ci sant xasab. Xasab bu ñu xamul xasab mooy sa loxo bi fi ni mu toll, maanaam fi ne aadama guddaay bi mi nga tolloon ci sant xasab. Kon li mu bëgg wax foofu kon mooy Yàlla, kon Yàlla bu taxawoon ni kon moom ci li mu bëgg wax moom Yàlla bu taxawoon moom maanaam day tolloo sant xasab kon, wala iyaazu billahi taala.
30 mètres.
Ak donte mi ngi ko jéem a weddi ci téere bi nag moom. Noonu nga fekkee ñoo saxal la Yàlla day yëngatu, day yëngatu, day saxal Yàlla it day jóge ci barab bee dem ci beneen barab. Ibnu Qayyim waxam ju siiw jooju moo waxoon ne Yàlla ci boppam day wàcc di wër suuf si. Loolu xam nga ni wute nag li salaf salih nekk. Te ba dama ci Muxtasar Sawaa'iqil Mursala volume 1 page 1232, dafa ne waqad yuraad bil xarakati wal intiqaal ma huwa a'am min dhalik wa huwa fi'lun yaqumu bi dhati al-faa'il yata'allaqu bil makaan alladi qasada lahu wa arada iqaa al fi'li bi nafsihi fiihi. Nee na liñ jublu ci yëngatu ci boppam mën naa gën a yaatu loolu, mooy Yàlla mën na jóge ci barab bii dem ci beneen barab, ni nga xamee ne yomal xiyaam dana jóge fa mu nekk dikk ci penc ma. Xam nga loolu dara gën a koo kiimaan dëgg Yàlla, Yàlla joo xam da jóge fa mu nekk di dem ci beneen barab, loolu yomb na ko suñu borom dëgg Yàlla. Moo tax ba demee ci Majmuu Fatawa wa Rasaa'il bu Ibnu Usaymin volume 1 page 204, bi nga ko laajee ne ko ndax Yàlla bu jógee ci aras di wàcc, xam nga ñoom dañoo wax ne Yàlla fi di wàcc. Léegi bu Yàlla jógee ci aras di wàcc, ndax jëmmi aras ga kenn du fa nekk wala kenn dafay nekk wala déet? Mu ne loolu lañ cee wute, loolu lañ cee wute. Nga xam ne ñaari tontu yooyu bu mu ci mën a jël baaxut, ndax bu nekk dañ cee wute benn benn. Kon am nañu wax ne kon Yàlla bu jógee ci aras, aras ga du wéet, kon ñaar Yàlla am na, kon am na Yàlla gi nekk ci kaw, am na Yàlla gi nekk ci suuf. Loolu jom na ko suñu borom. Bu nee nag moom fii day wéet moom maa day tali. Kon Yàlla bu wàcce kon aras kon kenn nekkatu fa léegi, kon moom kenn nekkatu fa. Te ba noppi loolu da cee wuteeg Ibnu Taymiya ba Majmuu Fatawa volume 5 page 60 day wax ne jumhuru ahli hadith yaquluun laa yaxlu minhu al-arsh wa huwa al-ma'thuur an al-a'immati al-ma'rufina bi sunna. Ibnu Taymiya day wax ne moom Yàlla bu wàccee arsh du wet, maanaam Yàlla mooy nekk ci arsh ba pare moo nekk ci suuf, te loolu nee na borom xam yokku. Kon moom lii di wax gi day war dëgg Yàlla. Noonu la ñuy saxla Yàlla ne fi ne Yàlla day toog, day toog. Loolu Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya volume 4 page 373 day wax ni ida tabayyana hada faqad haddatha al ulama al mardiyun wa awliyaahu al maqbulun anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yujlisuhu rabbahu ala al arshi maahu. Nee na Yàlla yonent bi ci boppam Yàlla la ko jël tekk ci wetam mu toog fa ci kaw arash. Loolu wax gënu ko rëy.
Allahu akbar.
Na nga fekk Ibnu Usaymin ba demee ci at-Taaliq ci volume 1 page 29 mu wax ne Yàlla kanam dëggantaan la am, wa huwa wajhun haqiqi yaliqu billah. Yàlla kanam comme kanam gi nga yor yow, kanam nit, kanam dëggantaan la yore, waaye nag bokk ak suñu kanam yi ñun. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon dëgg Yàlla. Wax ne Yàlla it ñaari loxo la yore. Bari ma ci Majmuu Fatawa wa Rasaa'il volume 1 page 165 day wax ni wa ala kullin fa inna yadayhi subhanahu ithnataani bila shakk. Yàlla ñaari loxo la yor, wa kullu waaxidin ghayra al-uxra, te benn bokk ci morom ji nag, ñaari loxo la Yàlla yore. Wal iyaadu billahi taala, allahu akbar. Bët yi dafa wax ne ba Majmuu Fatawa wa Rasaa'il volume 4 page 58 dafa wax ne madhabu ahli sunnati wal jamaa anna lillahi aynayn ithnatayni yanzuru bihima xaqiqatan ala wajhi laiqi bi. Yàlla am na ñaari bët yoo xam ne ci lay xoole dëggantaan jaay, wal iyaadu billahi taala. Ba tey ba demee ci benn baas ci Majmuu Fatawa volume 3 page 61 dafa xam ne tanzihullahi an al jismi wal xadiqati wa simaaqi wal lisaani wal xunjarati laysa bi madhab ahli sunna. Nee na Yàlla am na koor, Yàlla am na paxi nopp, Yàlla am na ak buli, wal iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal.
Ak lan?
Te boli comme nga xam ne xar boo koy rendi maanaam baat bay dagg carrément, boli saxal na ko Yàlla. Te boobu may tontu saa yu la ko ci même téere bi page 25, ci volume 25 page 126 day wax ne Yàlla ñaar loxo la yor, bu gauche ak bu droite. Abdurahman ibn Barrak bokk ci wahabiya yi ba demee ko sarxul aqidatu tadmuriya volume 1 page 283 dafa wax ne faqad warada fi ba'd al athar nisbatul julus ila Allahi taala wa annahu yajlisu ala kursi kayfa sha. Nee na am na salaf ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla day toog ci kaw xarash ci nam ko soobe, Yàlla day toog ci kaw xarash. Te salaf kenn te lii ma du dëgg, ndax salaf ci boppam kenn mën ko saxal Yàlla loolu. Benn baas dañ koy laajee ci ndax dañuy saxal la Yàlla xencu, daf ne laysa bi ba'idin. Waaw, maanaam xam daam xam nga am na xadis bi ñëw bu wax ne xetu gémmiñu ko woor moo gën a tey ci Yàlla xetu misk. Ñu laaj ko ne ko ndax dañu tax ndax dañu saxal la Yàlla ne fi ne Yàlla fi day xencu, mu ne ah soriwul de, soriwul lool de, soriwul lool de, lu kenn xamul dëgg Yàlla. Benn baas ba demee ci suñu borom am na xadis bu ñu wax, am na benn xadis bu ñëw bu wax ni am na juróom-ñaar yoo xam ne suñu borom day na keral ëllëg yawmal xiyaam. Bañ ko laajee ker googu fan la, dani fa huwa dhillun la yaliqu bihi, ker googu keroog Yàlla nga xam ne moom saxal na Yàlla takk neer, moom saxal na Yàlla takk neer comme doomu aadama bi dox am takk neer, Yàlla daa am takk neer, wala iyaadu billahi taala. Lii lépp nag jóge ci ay téere yoo xam ne daa mel ci roy seeni sëriñ yoo xam ne mën nañoo bañ a bokk ci wax ñi ñu tuddee wahabi si carrément, waaye seeni sëriñ lañ ci salaf, maanaam seeni sëriñ la ñoom ci seeni delluwaay lañ ñoom. Seeni delluwaay lañ. Léegi nag téere yooyu da nga ciy mën a jël téere radd alal jahmi bi ma waxoon léegi. Daara mi da nga fekk muy Yàlla ci boppam day toog ca kaw arash, waaye bu toogee arash day diis ba kiij kiij. Loolu wala taala wax na ne Yàlla dana wàcc ci àjjana te fa la dëkk yi nag. Nee na Yàlla janantoo àddina fa la Yàlla dëkk, nga xam ne moom wutal na Yàlla kër léegi moom. Wax ne Yàlla moo fay nekk ak yonent yi ak sidiixu ne ak shuhadaa yi. Wax ne Yàlla day jóge ca arash dem ci kursi yi, bu ko neexee mu jóge kursi yu dellu ci arash. Ba tey dama ci arda ala mbir ci téeram boobu, nee na Yàlla bu ko neexoon mu taxaw ci Yàlla bu ko neexoon mu taxaw ca kaw yoo ci boppam, yoo Yoo maanaam ginnaaw ak yoo bu neexoon Yàlla mu taxaw ci.
Moustique.
Nag di war wax ne Yàlla dafa bind Aadama, te ni mu ko bindee mooy comme yow ba yor ab bant di ko yett bant, nga xam da ngaa téye bant bi carrément. Yàlla bi bind Aadama noonu la def, da téye Aadama carrément fi di ko bind. Wax ne Yàlla bu meree, wax ne Yàlla bu meree ci boppam.
Ku mën a yor ak kurus di def ay istixfaar ngir Yàlla ba ñëw duma.
Nee na malaaka yi nga xam ne ñoo gàddu arash, gàddu Yàlla, bu Yàlla meree da diis ci ñoom ba ñu goor ñoom it. Wax na it ne Yàlla ci boppam day toog yonent bi ci kaw arash. Bokk na ci téere yooyu kitaabu sunna bu Ibnu Abi Asim ba nag rek moom copier la ci daara mi daanaka ba seet la fa nekk lépp daanaka ma nga fee. Bokk na ci téere yooyu kitaabu sunna bu kii bu Abdullah ibn Ahmad, doomu Ahmad ibn Hanbal la. Moom saxal na fa Yàlla ne Yàlla day toog ci kaw arash. Saxal na Yàlla da am dënn ci boppam, dënn bi nit am dënn, waaw, dafa dënn wati raani, Yàlla da am dënn, am ñaari përëg. Wax na it Yàlla jege na Daawuda, daa jege Daawuda, jege ko lool. Am na boo xam ne dafa wax ne Daawuda dafa jàpp ci tànk bu Yàlla bi, Daawuda jàpp ci tànk bu Yàlla bi. Loolu kii la, kii mal ba tey war kitaabu sunna bu Alxalaal moom daanaka it loo nga ci fekk daanaka ba demoon ci kitaabu tawxiid ba tey bu Ibnu Xusayma wax na ne moom saxal na fa ne yonent bi gis na Yàlla comme Ibn Taymiyya waxoon, yonent bi gis na Yàlla ci melaw xale bu góor. Wax na it ni malaaka yi nga xam ne ñoo gàddu arash, ñoo gàddu arash, am na ci malaaka yoo xam ne seen melokaan comme melokaanu bay mi lay doon.
Ben Basir.
Am na téere boo xam ne tànk bi Yàlla bi nga dee suñ.
Daawda lu mu def suñu borom?
Da téye ci tànk bi de nga Yàlla.
Daawda lu muy maye ne ci tànk suñu borom bi moom it Daawda lu ko laa ilaha illallah, ay waay waay.
Loolu dégg nga ba tey kitaabu sifaat bu Daara Xutni boobu nag dañoo wax ne moom nañ ko askanale, waaye moom bindu ko dëgg Yàlla ndax moom jommantaan bi, waaye téere boobu it da nga fekk ay mbir yu garaaw garaaw dëgg Yàlla. Albani saxal na Yàlla ne Yàlla ci boppam day daw, day takk mbaal te ne wala nasidu ala dalik, duñ dolli ko dara, ni ko Yàlla waxee noonu lañ ko jàpp. Ba dama ci fatawa Albani volume ci page 607 nga ci fekk. Benn baas bi boo demee ci Istidrak wa Taqib volume 1 page 134 dafa xam ne walaysa mashihi ka mashihim wala harwalatuhu ka harwalatihi. Yàlla ni muy dawee bokkut ak ñun ni ñu dawee, Yàlla ni muy doxee bokkut ak ñun ni ñu doxee ñun. Yàlla moom moo xam ne kon day doxee def lépp moom. Ba dama ci Alxawaidul Musla volume 1 page 64 dafa ñuy wax ni wasalaf yajuruna hadihi nusus ala zahiriha wa xaqiqatan maanaha laiq billah. Loolu la fa wax ne Yàlla ci melo yi yëpp mu tudd nee na ñoom dañ koy saxal dëggantaan ni mu dikkee noonu lay dikkee, maanaam ni ñu ko waxee ne Yàlla daa am bët, dëggantaan bët la, tànk tànk la, loxo loxo la. Ànd ak ne sax ñoom nañ ci wute léeg-léeg, dañ ci wute, kii day wax ne kii ñoom waxaat leen lu gën a ñàng lool. Xam naa maa ngi guddal, na bàyyi gaa yi kii su ko defee léegi man xam naa ma jéem ko, waaye daal li ñu bëggoon a indi ëpp na lii, waaye nag ginnaaw moom mbir la ma xam ne ko na ci am wàll, yaakaar naa beneen yoon incha Allah danañ ci waajal leen, ndax man sax maa ngi def benn silsila ma waxale ko sax, maa ngi tàmm naa ci benn silsila boo xam ne dugal naa vidéo bu njëkk bi, xam naa gis danaa ko dugal incha Allah bu soobee Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaam wa rahmatullah. Seet maanaam lii bu continué woon sëñ bi, lii musiba la daal, na ma Yàlla jéggal. Sëñ bi xool leen Yàlla suñ borom, laysa ka misli shay'un, ñu naan dafa am ak boli. Ah la ay maam ma Daawuda day jàpp ci tànku Yàlla bi.
Boli mooy lan? Maa ngi tuub, nuyoowu ma nag. Boli mooy lan, boli?
Mooy lii booy rende xar mi fi ngay xotti, loolu mooy ak boli. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, allahu akbar, astaghfirullah alazim, subhanallahi amma yasifun, la ilaha illallah. Maa ngi tuubal Yàlla suñ borom. Gis nga wahabis yi te pas-pas bi dañ koy défendre naan ñun dañuy def ta'til, maanaam dañuy gis benn xabar ci Alxuraan wala ci sunna, maanaam di ko taawil ak wala di ko dàqal suñ borom. Sëñ bi lii nan nga ko mën a saxalalee Yàlla naan daa jàpp maam Aadama mel na ko yett ni suñ mbokki lawba yi di def, di defar ay Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar, allahu akbar. Sëñ dëggal leeral. Man fi mu ne nii sama nopp yi day saxaar. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamaaleykum. Sëñ Baxaru lañ maa ngi lay màggal bu baax a baax di nuyu seen Ban Bachir seen liggéey am na solo.
Ñu ngi ziar bu baax sëñ.
Moom kay mënoon na doxalaat ba ci kanam rek. Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, soxna Ami, sëñ alxuraan, alhamdu wa shukuru, sëñ Adama, sëñ Bachir, sëñ Lamine. Ñi moom seen yàlla ji moom li ma la wax rek, à tout moment mën nañ ko coup d'état moom. Jamono ju ne rek mën nañ ko coup d'état, keneen nekk fa.
De keroog de almañ ñun nee na kan moo doon xeex ak yàlla sax, ban yónnent mu koy wax? Waaye di dimbale leen ma ji, Yanqoob la.
Moom la waxoon de, yaakaar naa.
Yonent yàlla Yanqoob nee nañ boo demee ci te téere yi ñuy jëlee, maanaam ci téere israiliyaat yi, nee na kooku da doon xeex ak yàlla ba gañe ko. Mu ne ko léegi yow war a tudd ni Israil nga war a tudd, yow mi xeex ak yàlla ba gañe ko. Laa ilaha illallah. Te téere yooyu te la ñuy naqaloo seen yenn delluwaay yi kat. Bismillah, continuer.
Waaw, moom kay fi ngeen ko jàpp baax na de. Fi mu toll nii bulig gi ñu saxal yàlla mel na ni Sufyaan kay jàpp nañ ci bulig wahabis yi. Fi mu toll nii moom seen dangare wàññeeku na lool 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 lool, mel na ni nangootuñoo génn ndax gecce aku gàcce.
Wallaahi.
Léegi nag ñoom beneen stratégie bu bees nañ am, mooy boroom xam-xam du delluwaay. Léegi boobu moo bees ci ñoom.
Wallaahi.
Ginnaaw bi ñëpp xam nañ fi ñu féete, boo nee boroom xam-xam sàngam nee na nangam, ñu ne déedéet, boroom xam-xam du delluwaay, ngir ñoom niye fi ñu féete ci pas-pas.
Dañuy daw rek, taxawuñ fenn.
Waaw, dañuy daw rek. Kon daal fii ngeen nekk daal baax na, nañ ci na ngeen ci gën a wéy rek moom, ñu jàngee ci nii ñëpp. Yàlla ñu borom bi musal ñoom ci seen fitna ak lépp lu wekku ci ñoom.
Seet.
Di yàlla sëñ Bachir moom fi mu nekk baax na. Xam naa man moom su ma nekkee ci borom xam-xam moom damay nangoo noppi rek, xerewlu rek, bàyyi ngeen wéyal.
Yow mi borom xam-xam bi nëbbatu nga rek, waaye daal léegi yàlla buñ ko saxalee ak boli, boli moom ku ne xam ne li muy jariñ mooy wanaasu. Maanaam boo yoroon xaaju mburu bu am nen baxal ak mayonnaise, nga sàqame ko ba mu war a jàll ci sa biir gi, ci sa boli gi lay jaar. Te kat am na xadis bu yàlla di wax ne yow sama jaam bi damaa feebar, maritu falam taxoon nii, seet si woo ma, damaa mar te joxoo ma ma naan, damaa xiif te joxoo ma ma lekk. Bu dee yàlla suñ borom dañ koy saxalal ak bëli, bëli moom la ca war a jaar dañ ko war a saxalal suñ borom, ndax suñ borom wax na yomal xiyaamee am ku ñëw mu ne la sama jaam bi ba mu xiifee lu tax joxoo ko mu lekk, man mii damaa xiifoon joxoo ma ma lekk. Kon bu ngeen xëyee ñu ne leen yàlla day lekk mburoog petit pois, seen yàlla ji laay waxal de, ak mayonnaise ak saucisson, mu leen bert. Waxaa bis du diine yi jullit, lii diine yi jaamu ko xërëm, parce que boo gis nga à force ngay jiñ nit ki bokkaale yàlla ak da ngay jaamu ay bàmmeel, yow ci boppam yow ab jaamu ko xërëm nga ndekete te yëgoo ko. Sëñ bi ak bëli dañ koy saxalalee yàlla sëñ bi. Waaw, fi mu ne nii daanaka bu dee da nga naan yàlla day da nga koy saxalal bëli, te moom am na ci xadis saxiixu Muslim mu ne damaa xiif te joxoo ma ma lekk. Kon kay da ngeen a war a saxalal yàlla muy lekk. Léegi mën naa lekk poojub ginaar, seen yàlla ji laay waxal de, yax bi tag fii mu fot. Sëñ bi ak bëli yàlla day kay da ngeen a war a saxalal yàlla muy lekk. Léegi mën naa lekk poojub ginaar, seen yàlla ji laay waxal de, yax bi tag fii mu fot.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.